Teew fii ci Touba Mbacké ci wàccaay 132e édition Grand Magal de Touba. Waaye laata ñuy àgg ci bés bu mag gu tedd googu, dañuy bëgg fas yéene sekk jotaay ak kilifa di leader politique, jiite parti Nekkal fi Askan Wi, nekk ñaari yoon député, ngeen miin ko ci ay gis-gisam ak ci njàngatam. Alors Mbacké Balla, ñu ngi lay nuyu, Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly, leader Nekkal fi Askan Wi. Tey nga dalal ñu sa kër fii ci Touba, di la bàyyi d'abord nga nuyoog mboolem ñi lay teewlu sur Sénégal 7.
Waaw, maaleykum salaam Yabou Sa, maa ngi lay delloo am nuyoo, maa ngi lay fay aussi. Maa ngi sant Sénégalais yëpp yi ne ci biir réew ak bitim réew. Di tàmbale sant Yàlla, gërëm Sëñ Touba Xaadim Rasul, di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Di gën a sant Yàlla moom mi ñu may ñu fekkewaat safar gi nga xamante ni heure bu jotee xel yëpp ci Touba lañ jëm. Ki ko woote woon nag mooy Sëriñ Touba, waxoon ne bu bis bi dikkatee nan ko koy sant la Yàlla. Sant la Yàlla gi ci natt bu mu ko tegoon, natt boobu noonu moo waral xéewal yi am tey ji. Kon xam na ni safar gi bis la boo xam benn bis la ci Sénégal, mais benn bis la ci Afrique. Kon à tout moment mu jege see rek, ñun suñu xel ñëpp ci loolu lay nekk. Di woo mboolem taalibe yi bu ñëwee tamit ñëw ci jàmm ak dal. Li sëriñ bi digle tamit muy jàng xasaayit ak jàng alxuraan, sikurlaay, ñu di ko def, di ñaanal sëriñ bi yokk ay leeram, di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem taalibe yëpp. En tout cas am nañ mbégte loolu daal la encore ci suñu kër ci Touba. Voilà, di sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah. Alors laata ñuy ñëw ci kilifa diine gi nga doon bokk ci njaboot gi ak màggal gi ñu dëdmal, défi yi ak enjeu yi ak jafe-jafe dëkk bi, dañuy bëgg a ubbee xibaar goo xamante ni dañ bëggoon nga leeralal ñu naka la tëddee, ndax amuñu woon occasion wax ci. Pare que dañ la exclure ci groupe WhatsApp bu coalition APT. Naka la loolu tëddee? Lan lañ lay reproché ba nga mujj bañ la mujj génne daal bu boobule groupe?
Waaw, xam nga yaa Moussa, information bi moom man barki démb sax laa ko yëg. Nekkate émission bi ma defoon bu njëkk bi ci RFM, deuxième émission bi ak waa Sénégal 7, wax kàddu yi nga xam moom laa wax jëme ko ci Touba. Nga xam ne man défenseur de Touba la. Xëy na peut-être ñi nekk ci groupe bi, comme ñoom dañuy jàpp ni lu neex Ousmane Sonko neex na leen, mu jàpp ni xëy na ñoom buñ ma génnee ci groupe bi dana neex Ousmane Sonko. Moo tax ñu génn ma groupe APT, ginnaaw bi ma déclaré aussi ni dama suspendre sama activité ci APT bi. Mais loolu sant Yàlla la, ndax ñi ma ko def ci weeyu màggal maa ngi Touba. Moom si laay doon du ma si wax parce que màggal gi laatal. Waaye groupe la WhatsApp boo xamante ni dama jafe ni défendre benn position moo tax, te war na am liberté ak sañ-sañ ba kenn ku nekk war ngaa mën a wax. Boo demee na ba nga xamante ne xëy na ñoom ñi nga xam ñoom ko séqal, bu ndee ay mag te dew nekkul mag yoo xamante ni mag yu defar ay ndaw lan, nekkul mag yoo xamante ni mag yu bëgg lu baax lan, nu mel ni la mën a demee. Te jàpp naa ne mag bu nekkee ak i ndaw, war na à tout moment muy diisante ak ndaw yooyu ngir li nga xamante ne mooy jafe-jafe sénégalais yi ak askan wi, ñu mën koo fexe ba niiroog ŋaaroo ak féewlu du am. Loolu la ñuy deyee mag. Mais mag moo xamante ne vraiment dafa nekk si biiru ndaw yoo xamante ni li mu war a dox doxalewu ko noonu rek la mën a demee. Mais man sant naa si Yàlla.
Mais parce que Aïda Mbodj lan la la reproché biñ la exclure ba noppi?
Waxuñu ma ko sax, damaa waxuma ko. Waaw, non, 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 waxuñu ma ko. Non, damaa gis rek mu moom mu génn ma retiré ma, après ma laaj.
Woo ko tamit?
Non, du ma ko woo parce que sequma lu ma koy woo ci ko xam na moom. Xam nga nit moom mënul bañ waajur bañ bëgg doom, parce que boo xoolee jamonoy socialiste moo tudde woon sama papa tur woowu mu ko doon wooyee. Voilà, jëruñu si dara parce que duy teggin. Xam naan Ablaye Wade ñaari bëñ la amoon, benn ba dañ ne benn baa nga yànq, mooy ñaar député Ablaye Wade amoon Touba te sëñ Mor Jaxate demoon. Loolu moo ko tudde woon sama papa. Mais sama doomu bàjjan tamit moo ko yore woon, muy sëñ Asfale. Man aw yiw laa ko ëmbal, mais jàpp naa ne daal moom génn na ma ci groupe WhatsApp bi. Xëy na dafa bëgg lu neex Ousmane Sonko, mais comme man waruma luy neex nit, luy neex sëñ Touba laay wër, mun ñoo bokk position. Lii mooy li am, mooy bokkutuma APT, bokkuma ci Jomaay, maa ngi sama bopp défendre position bi nga xam ne la défendre pour jëmee ko Touba ak Sénégalais yi.
Waaw, ñu bëri jàpp ni bu fekkee dañ la exclure APT, est-ce que du occasion la pour nga dem ci coalition Diomaye? Ndax amoon naa xibaar comme quoi que ni ñenn ñi dañu commencé woon njortu ni da ngay bëgg a dem ci Diomaye.
Man fu ma neex dem, man maa moom sama bopp, ñoom kenn moomu ma, ñoom ñëpp kenn ku ne sa bopp nga nekk. Kenn ki am na caisse noire 8 milliards, kenn ki am na caisse noire 1 milliard 770 millions, te ñoom dong ñoo koy lekk ak ñu leen neex. Man li ma yor maa ko liggéey, sama parti maa ko moom ak ñi ma àndal. Ku ma neex laay ànd si politique, ki may ànd tamit mooy ki defar Touba ak réew mi.
Am naa yaakaar ci Ousmane ay jamono, choisir naa ko, ànd ak moom si ba muy metti, gis fi alal, gis fi nguur, jamono Macky Sall ba dugg si kaso. Bu ñu doon ay gor, dan may fay leneen lu dul peut-être taxawaay bi na am jëmee ko si ñun pour ñàkk reconnaissance bi nga xam am na ko jëmee ko si ñun. Mais ñoom ñaar ñëpp kenn mun ma si defal dara, parce que Sëñ Touba li may defal ñoom mun ñu ma ko defal. Teraanga bi ma Yàlla may tamit ñoom defalul ma ko, te dañ fi jóge mu continuer di am. Kon jàpp naa ni ñiy wax loolu tépp ay waxi yàq la ak ay waxi sos. Mais Cheikh Abdou Bara Dolly mi ngi ci nekkal fi askan bi nga xam moom laa jiite, fas yéene préparer massification parti bi après gàmmu gi pour wàcc élection locale yi ak élection législative yi ak élection présidentielle yi ñëw. Pour bu leen fàtte ni man nekkoon naa candidat élection présidentielle 2024, sama tur mi ngi ci Conseil constitutionnel. Macky Sall moom annulé woon si parrainage ci li nga xamante ne mooy seen système bi ñu defoon. Kon loolu histoire boo xamante ni moo ko fàtte, te loolu nag dama koy maintenir incha Allah, ba jàpp ni Touba doomi daara war naa jiite réew mi, parce que jafe-jafe yi am yëpp mooy ñi yor réew mi dañoo joxul cër kilifay diine yi, cër bi leen war a jox. Wax la ñuy def ci kaw rek, mais seen xol yi loolu nekku ci. Ñaareel bi mooy taxawaay bi ñu war a taxaw, taxawaay bi des na, rawatina tu jëme ko ci Touba gii nii. Loolu moo tax ñun à tout moment ñu bëgg rek Touba am gis boppam ci lépp loo xamante ni tey mooy taxawaayu réew mi, parce que Touba li muy participer ci développement réew mi ci économiquement war nañ koo delloo njukkal nag. Mais tey Touba amul ministre, amul directeur, daanaka lenn loo xamante ni tey luñ jagleel Touba ci 2 at yi amul. Tey foo jaar Touba mi ngi taa, tëli yàqu na, courant baa ngi coupé, dem ko ñëw, ndox mu ñu naan sax amuñu ko. Lu mel noonu nag bu fekkente ne gis nga ko, mais sa xol du neex. Koy mën di ànd tamit Touba ta nga ànd ak moom. Kon nu gisee ni ñii defarul dara Touba lu dul ay digg kese, yaakaar naa su boobaa war nga taxawaat nag jël sa position pour défendre Touba gi nga xam ne la défendre ba si fi tey ba nit ñi naw ma si. Wax ji dafa doy, jëfu lan soxla. Alxuraan baax na lool, neex na lool, Yàlla daf ko wàcce, mais wàcce gi mu ko wàcce waxul ñu jàng ko rek yam, dafa wax ne bu ñu ko jàngee pare ñu jëfe ko. Mais ñun dafa mel noonu, dañuy jàngee dem rek, mais pratique bi defuñu ko. Nañuy pratique te bàyyi wax ji. Wax ji bari na te jëf ji ñëw na. Loolu moo dal Ousmane Sonko, moo dal Diomaye Faye. Ñoom ñaar ñëpp a yem. Lu yàqu si réew mi ñoom ñaar ñoo ko yàq.
Ok.
Parce que ñoo àndoon.
Ñoom ñaar a àndoon.
Waaw.
Waaw, mais laata ñuy ñëw ci loolu, ci débat de fond bi, Ousmane Sonko di sa doomu ndey, ndax ànd googu dafay continuer ba tey? Mais politiquement, su fekkee yow allié nga woon, nga ko doon soutenir, génnee nañ la ci coalition APT bi, ndax déggante ngeen ci diggante bi par rapport ak loolu nga xamante ne?
Non, Ousmane Sonko man bi mu mujjee woo samedi ba le passé la ma mujj woo. Bon, wax na leen war a wax. Sama diggante moom du coalition, du politique, dañoo àndoon ci jëmmi Yàlla. Dem naa ba xam ne kii peut-être que nekk na koo xamante ni boo ko lebalee teraanga du la ko fay. Toog naa téye sama bopp, mais sena jàppalu ma ko dara. Waaye li am solo rek, mais politiquement mënuñu ànd, politiquement mënuñu ànd, parce que nit booy ànd ak moom daf lay nawloo, nit booy àndoon daf lay yëg, nit booy ànd ak ñoom fa nga dëkk du yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmee ko foofu noonu pour cër bi mu lay jox. Loolu nag bu fekkente ne am na taxawaay bi du nga ko war a seetaat, parce que ànd ak Ousmane Sonko jëriñu ma dara. Si ko so yaakaar dafa ma wàññi sax, mais jaruñu ma, parce que bi ma xamoon ni fii la réew mi mujj, yaakaar naa àndoon ak Macky moo gënoon sax ànd ak ñoom, parce que tey ñëpp ñoo xam ne xeexoon nañ Macky Sall ba mu jóge fi, rëccu nañ ko. Te man mii di wax ak yow, rëccu naa xeex gi ma xeex Macky Sall, parce que defuma lu ma ko doon xeexee. Ousmane Sonko laa àndoon. Ousmane di wax, ma gëm li mu wax, comme ni muy naxe Sénégalais yi ci ay kàddoom, wax ma ci Macky loo xamante ni bi ma demee ba gëstu ko fekk c'est trop tard, gëm naa ko. Voilà, mais du dëgg ndekete.
Ndax da nga am déception tey?
Waaw, am naa déception bu wér, parce que Sénégal li ñu doon xaar si ñoom, wax dëgg Yàlla, defuñu ko, gisuñu ko aussi, parce que ñi ngi roog ngaaroo gi ñuy dëkkee ak politique bi ñuy tal seen bopp, bañ a tal Sénégalais yi, rawat na waa Touba. Loolu moom déception totale.
Ousmane ñëwoon na fi Touba jamono yële, te itam démb rek def na fi visite officielle en tant que président de l'Assemblée nationale.
Waaw, loolu comme neex nga ñëw Touba, xam nga mën nga ñëw Touba.
Waaw.
Mais Serigne Touba kenn mënu ko nax, parce que Ousmane bu ñëwee Touba toog Sëñ Touba, mooy xalif Sëñ Touba, naan ko am na lu ma am si dëkk bi, dëkkub jàmbur nga ñëw toog borom dëkk bi naan ko am na lu ma fi Yàlla may. Loolu mooy war ni sëñ bi tegoo fenn. Sëñ bi kaddu yooyu da ko war di xool. Am na lu ma Yàlla may ci dëkk bi, lan la la Yàlla war a may si dëkkub jàmbur?
Ay militants.
Mais mu wax ni sax maanaam nit ñi fi nekk ànd na ñoo man, waaye Yàlla mayu ko ko, ay kàddu ma ko may ak xëy na peut-être yaakaar bu ñu yaakaar si moom. Mais may mayu Yàlla kenn lay doon. Boo toogee ki nga xam mooy borom dëkk bi, waruloo wax ci ay affaire may-may, parce que may-may ki Sëñ Touba moom la Yàlla may li mu ko may ba tax mu samp dëkkam bi nii. Loolu waru ko wax ci kanamu Sëriñ Touba. Loolu tamit njuumte la encore. Malheureusement.
Ok, doon nga député ñaari yoon ci turu Touba, léegi nag nga bëgg consacré wu ci nekkal fi askan wi, àndatoo ak coalition APT, àndatoo ak Ousmane Sonko.
Ànduma ak Jomaay. Ànduma ak Sonko, ànduma ak Jomaay. Sama bopp laa àndal ak Sëñ Tuubaa mi nga xam mooy sama yaakaar.
Ok, Diomaye moomu ci boppam daal di taxawal parti tuddee ko Kiiraay semaine passée.
Oui.
Sa njàngat ci parti bi, ndax déjà mi ngi def polémique ci baat bi, su fekkee am nga ci gis-gis, waaye surtout tamit ci discours bi nga xamante ni yëkkati na ko keroog bi mu lancé parti bi, jëme ko ci défi yi nga xamante ni xam na ni mi ngi koy xaar.
Am na sañ-sañ laa si parti, ndax parti bi mu nekkoon dañ koo wor. Lii mooy li wér. Parti bi ñoo war Jomaay, am na sañ-sañ ñu taxawal parti am. Parce que toog naa si plateau bi ni leen Jomaay moo war Sonko. Mais gis naa ni Sonko moo war Jomaay. Parce que am réew boo déggee nit ki ngeen fal ànd fal ko, te yow bi ñuy tànn yow wax nga ne yow nekkul woon sa candidat. Parce que man ba ma gisee nangu woon choisir Jomaay, xamoon naa du candidat Sonko. Te yàgg naa leen ko yàgg naa leen wax ne Sonko choisir Jomaay.
Waaw, mel na ni loolu la confirmé.
Waaw, léegi wax na ko moom.
Ñàkk pexe.
Nee na moom choisir su ko, ñàkk pexe moo tax mu choisiroon ko. Dem na léegi ba si biir Jomaay falu na. Nee na leen jox leen ay député ñu jàppale Jomaay. Dem na ba si biir député yooyu ñooy xeex Jomaay. Mais ko trahison fi nga ko mën a jàpp mooy député yoo xamante ne bi ngay am majorité nit moo tax nga am ko. Mooy dama bëgg maanaam am majorité ngir défendre li nga xam moom mooy président de la République. Moo tax ma dàq Cheikh Abdou Bara Dolly, dàq keneen, dàq keneen, dàq keneen. Kooku tey ji boo demee ba am majorité boobu noonu nga wàññi ko di ko xeex, yow yaa trahir. Mais ko mu trahir waxan wax yàlla dëgg fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Man ñoom ñaan ñëpp kenn jëriñu ma si dara, waaye lii mooy la am. Parce que majorité boobu fekkoon te wutuñu ko woon pour majorité Diomaye, kon jàpp naa ni li am mooy mën nañu sax bañ a am majorité. Te bu ñu waxoon Sénégal ne bu ngeen ma joxee majorité danañ xeex ak Diomaye ci ensemble bi nii wala lii la ñuy def, kon Sénégal duñu jox majorité. Léegi nag bu ndox tuuro an bàq mos des mooy décembre Diomaye tas ensemble bi, ñun ñëpp ñu sóobuwaat, kenn ku nekk dem wutali li am nga xam lii la yàlla may, ñu jëm 2029. Après buñ si àggee nag, ku nekk candidat, ku nekkul candidat, kooku yoon moo koy wax. Te am na ñu fi nekk ñoo xam ne du nekk candidat 2029, te lii maa la ko wax.
Ku moom wax jooju?
Ah, xam nan dem ba si kanam.
De ne leer ke.
Xanaa borom contumace bi, contumace tant que maanaam yow demuloo jébbal sa ban atte la ba pare. Boo demee conséquence.
Non, sëñ bi, lenn ci ñi amee xam-xamu droit te nekk ay juriste, ñu bëri jàpp nañ ni ci wàllu yoon fi mu ne nii Ousmane gàllankoor
Non, bu dee li nga xamante ni moo jëm ci code électoral bi, loolu dem na. Mais lu jëm ci contumace bi ci dossier Adji Sarr bi jeexagul. Dama nga laajte.
Waa déet, waaye sëñ bi, waa leeralal.
Li si kanam
buñ la déggee nga ne borom contumace fi mu ne nii moom narut a bokk.
Nan dem ba si kanam rek, non.
Sëñ bi, dañuy waxtaan.
Déedéet, waaw, dama xam rek parce que xam nga loi moom, xam nga loi dafa sew.
Waaw.
Te contumace buñ la ko defee tant que jàppuñu la jébbal nga dem jébbal sa bopp yoon.
Waaw.
Ñu àtte la. Ba tey contumace baa ngi tëdd sa ndodd. Te justice moom dafa xaw a sew ah. Te le président conseil constitutionnel bi xam na droit de.
Sëñ bi, xalaat nga Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection?
Ah non, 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 man kay ñëpp bokk laa, man sama yoon newu si ko bokk ku bokk, man ku gañe baax na. Waaye nag bu ma sañoon maay gañe wala ko dëkk Touba, parce que dañoo war a fal suñu bopp. Di falub jàmm mu ñuy nax rek war naa dakk aussi. Parce que président bu ñëw da ngay fal waa, da ngay nax waa Touba, boo faloo dem toog jàpp sa bopp. Booy lekk say milliards waa Touba duñ ko yëg, boo joxe say poste waa Touba duñ ko yëg, te boo soxlaa daw dem si ñoom. Mais loolu dafa war dakk. Waa Touba dañu war taxawaat xool seen bopp, xam ne doomu jàmbur yi ñuy poroon nan parwaa seen doomu bopp dafa jaaru aussi. Loolu laa gëm. Mais dafa doy.
Dinaa ñëw ak yow ak nekkal fi askan wi ci sa yéene bi nga am ci Touba. Mais sëñ bi, fan yi mu am benn débat gu am ci mbirum fonds politique bu chef de l'État, ba lenn ci député sax jàpp nañu war nañ dugal proposition de loi ngir ñu koy seetu ci anam yu ñu ko war a jëfandikoo. Waaye ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf it jàpp ni bu fekkee nangoo nañoo seetu bu Jomaay rek, ki fi newoon tamit nekkoon premier ministre, moom la mu amoon tamit war na noo xam moom it ñu seetu bosam ba sax newoon na sax doyul ba nañ ko dolli coowal fonds politique yi mu def.
Waaw, xam nga fonds politique ñoo ay promesse la woon de campagne. Ñoom ñoo diggoon Sénégal ne bu ñu toogee dañu dindi fonds politique bi. Ñoom ñoo ko waxoon. Toog na nañ ko dindi ñoom ñaar ñëpp. Assemblée nationale 50 millions lay am par weer ak 5000 litres carburant.
Président assemblée nationale.
Président assemblée nationale. Bu ngeen déggee Moustapha Niasse mag fa doon kaas du ma wote biir sa assemblée pour ndax nangam a nangam boobu lii laa xamoon. 50 millions la ñuy am par weer caisse noire assemblée nationale ak 9 millions salaire ak li nga xam mooy 5000 litres carburant. 5000 litres carburant benn da ko mën a lakk. Loolu assemblée am, mais nañ wàññi loolu.
Te ba tey mi ngi fa.
Ba tey mi ngi fi, parce que bi mu fa jógee léegi amul modification bu ma gis ñu def ko.
Kon jàpp naa ni bala ngay bay da ngay tàmbale sa bopp. Président de la République, caisse noire am rubrique boo xam ne transfert de courant la. Xam nga mun ñoo wàññi lii caisse noire, mais transfert courant la ñuy jëf def caisse noire. Léegi est-ce que maanaam dafa doon jël ci caisse noire donc jox premier ministre? Loolu ñoom ñaar ñëpp dañoo war a expliquer mu leer. Est-ce que daf ko doon demande pour le moment pour ñu maanaam waa ji bañ mu mer? Loolu tamit dara leeru ma si. Ñoom daal, ñoom ñaar ñëpp seen biir daal la. Am na loo xam ne nag comme Diomaye du wax day jëf, ah Sonko day wax li si kanam roolu bët. Xam naa comme moom wax naa ba sonn si ñoom ñaar pour ñu amoo jàmm, te xam naa ni moom boo xefee ruufa mënut a ñàkk. Il faut kenn daan, waaye daan man bu mu suuf si taq.
Ah bon?
Waaw, wax naa ba sonn, nee naa juboo leen pour an intérêt réew mi. Diomaye def ñaari mandat, bu fi jógee nga def ñaari mandat. Waaye waa ji daa yàkkamte àddinaam, moom daa bëgg falu kuta kut 2029. 2029 nag yàllaay joxe nguur. Allahumma malikul mulk man tasaaw.
Waaw.